Internautes yi ak auditeurs yi, bienvenue seen journal des faits divers xalaas, di ànd ak sama gaañ yi. Laay, maa ngi lay kontaane, waaye Ndiaye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo mbégte mi, di la ñaanal jàmm, nuyu waa Sénégal, sant leen, maa ngi nuyu également Lay Phonique.
Laay.
Maa ngi lay ziar Ababacar, di ziar Ndiaye, mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel fépp ci àddina bi, di ñaanal ñëpp jàmm, ndaxte asamaan bi tey moom neexul dara. Di xalaat gars yi bu baax a baax a baax.
Fanaanoo de.
Waaw.
Te lii ma ko sentiree nii, dafa mel nii la nar a yendoo.
Ah, niru na ko daal. Ñëw na ba boor Medina daal, gis naa foofu na gars yi bàyyi xel fii lii courant yi yeeg yooyu yëpp et tout cela. Maa ngi fa gis benn bu doon takk ba population bi ñëpp gën jàpp ci ba mu mujj fay. Donc yu mel noonu na ci gars yi bàyyi xel ci période bii ñu nekk nii. Muy lu am solo parce que courant moom ak ndox àndul. Àndul, àndul, àndul. Muy lu doy waar. Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, Ndiaye.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Ñi ngi fi, ñoo ngi leen di gërëm. May leen ma rek, waxtu yi xoj nañu, waaye faaw ñu waxtaan ci xéewal gu neex gi nga xam ne moom la Optique Vision Plus Sénégal indi ci gàmmu gi. Ni mu koy defee ci période fête bu nekk, dafa gën a nag aalu ci gàmmu gi ak réduction 30% ci produit am yëpp. 31 août lay, maanaam dafay continuer promotion boobu am ci Optique Vision Plus Sénégal, remise au 30%, dafay dem ba le 31 août. Optique Vision Plus Sénégal ànd ci ak yéen kon ci boutique am yi nekk ci réew mi yëpp, muy showroom bi nekk ci VDN bi, di boutique bi nekk fii Médina, rue 33 angle Blaise Diagne, ak yeneen boutique yi nga xamante ne ñoo nekk ci région yi. Gërëm également établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère ci gamme bu am solo bii nga xamante ne ji moom la ñu andil, mu di Vite Fait, di la marque incontournable, gamme bi noppal ñëpp, moo di Vite Fait. Opérateur de téléphonie Yas, ñu leen di jaajëfal également, di wax nit ñi ne nañu télécharger application bi di Yas App. Lépp lu ñu bëgg dinañ ko fa fekk, te dafa voilà, dafa noppale. Ñeneen ñoo xamante ne ji dañu ànd ak ñun ci xalaas te du ñu jóg ci di leen remercier, mooy savon de Marseille Doudoune, di saabu bu baax, am également gamme Doudoune pour bébé. Ñu remercier leen ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas, Ababacar.
Am na solo, Laay.
Ah, kii de benn jeune la boo xamante ne nii, Ndiaye, cek-cek la yor. Waaw, def na 3 ans mi ngi yëngu ci mbirum cek-cek, yor ci këram, di ci dépense, am ay abonnement, am lépp. Mais benn jour rek ba muy waaj a wàcc di dem ñibbi, ci la gis benn waay ci arrêt bi, mu stop ko, ne ko dafa bëgg a dem, na ko dimbali.
Waa ji mu ko.
Waaw, mu yóbbaale ko, ne comme mi ngi wàcc na ko yóbbaale rek. Ba mu wàccee, waa ji jël numéro am, ne ko li nga ma defal nii moom macha Allah, pour ñu jàppante xarit. Waa ji ne ko waaw, jox ko numéro bi, mu ñibbi. Le lendemain sa waay woowaat ko téléphone.
Nu koy woon ne ko li ma defal dafa rëy.
Waaw.
Waaw, ma fay la.
Ne ko liste xaar naa la. Gis Foog nga ñëw ma ñaanal.
maa la wax lii. La ilaha illallah. Ah, te moom bu mu doon liste xaar, bu doon moom day gis du taxaw foofu di xarit ceg-ceg pour bu ñëw di ko yóbbu. Dina gis oto bu ñëw ne ko coppet yóbbu.
Abaa, xam-xam yi du benn.
Ah waay, bàyyi ma waay, yow tamit. Bàyyi ma.
Wax nga dëgg de.
Eggalil.
Wax nga dëgg de.
Eggalil.
Ah Aba.
Woowaat ko ne ko.
Na ñëw, mu ñëw, mu defar na ko liste xaar, gis na ko ne dañ ko sànni korte quoi, na ñëw mu dindil ko.
Yaa ngi dégg.
Te waaye ñëw mu defar ko ay débat di jox ko, mu dem këram di ko utiliser. Ñu déglu ko fi mu mujjee.
Moom cek-cek man.
Moom cek-cek man.
Dañ déglu.
Jeune laa buy dawal Jakarta, góorgóorlu. Début bi sax pour ma am Jakarta yombul woon. Góorgóorlu naa di taqale, di dajale ba jënd sama Jakarta, tàmbalee liggéey. Dafa am nag benn guddi ma taseeg benn waay mu ngi stoppé ci tali bi, mu arrêté ma, ma droité, mu ma doo ma yóbbaale fii ci kanam? Ma ni ko yéegal. Bi ñu demee ba egg fi mu war a wàcce, ci la ma ne kat yow ku baax nga, li nga ma defal nii dafa rafet, jox ma sa numéro téléphone. Ci laa yëkkatee sama numéro jox ko. Bi ñu demee ba ci lendemain ba, ci la ma woo téléphone ni ma kat démb mën nga yóbbaale woon, dama doon def li si xaar ci guddi gi, ma gis say mbir, dañ laa sànni kort, dafa am ay liggéey cat ak ay jafe-jafe gàllankoor yu nekk ci yow. Léegi da ngay saraxe ndox ak mbiskit. Bi ma defee sarax yooyu ba pare, mu dem ba ci ngoon gi mu woowaat ma téléphone encore ni ma da ngay jënd 1 litre Evian, ndoxu Evian 1 litre ak 1 mètre percal, nga andil ma ko. Su ko defee moom dinaa la dindi korte bi nga xamante ni moo nekk sa yaram. Ci laa def loolu, yóbbul ko ko. Bi ñu demee mu jël percal bi lëmas ko ci butéel bi ba mu dëgër, mu takk ko jox ma ko ak ay sunguf ak ay sangat yu mu àndal, ni ma boo demee da nga koy sangoo. Boo koy sangoo da ngay jël butéel Evian bi teg ci sa kanam, nga sangoo saafara bi. Boo paree nga jël sunguf bi nga suuroo. Boo demee ba war a tëdd nag, nga jël Evian bi tëral ko. Ci laa def noonu. Bi ma xëyee mu woo ma ni ma indil ma butéel bi. Ci laa dem yóbbul ko butéel bi. Bi ma demee mu tekki butéel bi ci sama kanam, mais butéel bi dafa ñuul te ndoxu Evian la woon, ci sama kanam la ko takk. Butéel bi dafa ñuul ko, mu ne ma lii lépp ci sa yaram bi la nekkoon, léegi di nga indi 40 000 francs pour ma mën la ko jox ak yeneen yi mu àndal. Bon, ci laa lijjanti di ko jox 5000, 10 000, 15 000, di dajale daal lu ma cag-cag envoyé ko ba mu mat.
Mu yëkkati butéel bi jox ma ko. Bi ma ko indee ci kër gi, depuis bi ma sangoo butéel boobu ba léegi, man ci laa gëj a xam fu ma nekk, ci laa gëj a sentir sama bopp. Waa ji lu mu soxla ci xaalis daf may woo téléphone, dama ko koy envoyé. Damay liggéey ba ngoon jot, ma jël lépp lu ma liggéey envoyé ko. Ñuy dem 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 ba ci kanam, mu ni ma am na ay sarax yoo war a génne. Laaj ma saraxu nag, ma envoyé ko. Mu laaj ma saraxu xar, mbaam, ma envoyé ko. Bi ma demee ba nga xamante ni totale naa li ma yóbbul ci xaalis lépp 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 lépp, mat na 4 500 000. Ci biir loolu jaay naa sama ñaari terrain yaay yoo xamante ni maire bi dafa am ci man confiance, parce que man rek am ci doom bu góor, mu am ci man confiance trop. Jaay naa ñaari terrain, yóbbul ko xaalis boobu. Nekk ci ay problème yu méttee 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 vraiment. Depuis bi ma defee loolu ba rek mënuma liggéey, sama yaram neexul, fu ma toll damay taayal, du ma sawar pour liggéey, pour ma génn sax problème la. Bon, moo tax nag ma ni naa ñëw wax problème bi ba Sénégal yëpp, àdduna yëpp dégg ci, pour mu bañ ko def keneen. Waa ji boo ko gisee nii dafa ñuul ba pare, dafa gàtt, te yëre olof lay sol lu gën a bëri. May ñaan nag waa Sénégal, muy police, gendarmerie ak borom xam-xam yi nekk ci réew mi yëpp, képp ku ma ci mën a dimbali ba ma mën koo teg loxo, te Yàlla rek tax. Léegi maa ngi yàq na sama liggéey, yàqaale na sama yaram. Cag-cag bi chaque fin du mois daan naa ci am 80 000. Ay abonnement añ yu ma daan yóbbu ak élèves yi, chaque fin du mois daan naa ci am. Bokk la livraison yi ma yore woon chaque jour daan ko daw, ndax dama ci yàgg, ñu dem ba xam ma bu baax a baax a baax, ma clienté ci trop, macha Allah. Léegi daal li ma bëgg mooy ku ma mën a dimbali ci xam-xamam te Yàlla tax, may ma ay sangat, jàppale ma ba ma delluwaat ci sama wér-gu-yaram te Yàlla tax.
Mais jarul muy sangu ji, dañ na.
Non, boo moytuwul sax day amee traumatisme.
Sa yaram bi ba pare da ngay nag day mel ni dafa am luñ la.
Ndiaye.
Waaw, mais bu dañu loon du ñëw, du fi ñëw.
Ah.
Ndiaye, psychologiquement boo moytuwul day am ay problème psychologique.
Waaw. Waaw, non, loolu moom dina ci am.
Ndax day foog ni li ko sangat def moom, sangat rek
Sangat a koy dindi.
Waaw.
Te bi ko waaj yi jekku bu xoolee daaw ko du ci wax ak kenn.
Deñ na.
Dëgg la.
Ñëpp la ko doon nëbbu. Mais li tax mu ñëw ci yow pour nga jàllale ko xalaas
Waaw.
Parce que deñ na.
mooy lañ defoon dañ na.
Waaw.
Ndax àpp bee mat mu dañ, ndax Yàllaa ko dindi, wala ndax gàllaaj bee toj, mais dañ na.
Mais ci xelam moom, xam nga kañ lay xam ni, kañ lay foog ni li ñu defoon ci moom dafa deñ? Mooy mu demoon ba gisoon waa ji. Waa ji joxaat ko li mu jëloon ci moom yëpp, te loolu incha Allah loolu du yomb.
Du yomb de, du yomb.
Léegi nag psychologiquement faaw ñu wax ko ni li ñu defoon ci yow deñ na, da ngay jugaat, nga jéemaat wutaat leneen loo def, wala nga jéemaat continuer waat sa àdduna. Mais day xalaat ni C'est ça.
Te jànge ci. Gis nga même bu xëyee nii moto bi paan sax, mu ne lañ ko def la.
Dëgg la.
Te pourtant moto bi da daan paan naturellement.
Ci mental bi quoi.
Effectivement. Et puis moom li mu jàpp ci waa ji sax daa du neex a xàmmee de.
Ah.
Ku ñuul la te gàtt di sol yére olof.
Waaw, loolu de.
Ndoy bande noonu la mel.
Mais wax des na, waxul beneen mandarga bi.
Ñuul na, gàtt na, day sol yére olof.
Waaw, loolu.
Te sax moom bu doon daa ñuul rek di sol yére olof, man sama xel dem ci Alaaji Asan.
Eh.
Mais lim ne dafa gàtt, lim ne dafa gàtt, loolu tax, parce que ay yére olof la wax. Xam nga tey exemple yii nii, non non, mais nag nañ ko dimbali pour ñu dimbali ko, dañ koy wax ni lii
Yow li ngay jël nii dinaa xool lu mu doon. Parce que Lii lu la neex wax.
Kaasu café la. Kaasu café la.
Démb nga yee fajar, nit ñi yeewu fajar toog di la déglu, nga di fa rappeur.
Waaw, sama jarbaat la kuy xalam di ca jaayu.
Yow waay sax.
Sama jarbaat la.
Kooku mooy DK.
DK, ah, DK maa ngi yaay bokk ndey ak baay. Waaw, kooku bu wooyee te invité ma ko fii, kan laa war a invité?
Et puis li ma ci man li ma metti ci yëf yi mooy wax na farataam ak soxlaam ba dem. Damaa ne ko paas nga ma doon ñaan. Xoolal xoolal ma noonu. Yaa yow di non mais yow.
Noonu ngay jaay hip hop nag, gis nga rap ay yàq ak yooyu, ñoom rap si yooyu si seen yoon nekk.
Mooy underground bi.
Underground.
Underground bi. Mais waa ji daal.
Mu ngi dund lu métti nag.
Waa mais.
Mais Ndiaye, traumatisme mu métti dal na ko, comme li Abba di wax. Pour mu génn si sa xel instant yi dafa nagam. Dafa yaakaar ne liggéey bi moo jàpp yaram bi ba léegi.
Ndiaye, pour nga dimbali ko, da nga naan ko lii lu waroon a am sa àdduna la. Mu gëm ni lii lu waroon a am ci àddunaam la. Léegi nag li passé moom passé na. Da ngay fexe nga jugaat ba pare nga yeewu ci lii ba ay yu yenn yi dootu la naxati, kaay ma sangat laak, kaay ma nangam laak, yooyu dootu la naxati, nga continuer sa àdduna.
Bëri yërmande de ko ci dugal. Te nag gis nga ñiy def lii, bala ñu lay dogale dinañ am tegtal yu leen wax ne bu ñu la dogalee dinañ am accès ci yow.
Loolu laa ragal de.
Am nañ flair yooyu.
Am na lu ñuy tari loo xam ne bu ñu jàkkaarloog yow, lu ñu la wax nga def ko. Waa ji mu ne yóbbaale ma, mënutoon a bañ.
Parce que xanaa dañ lay
Bu ko laajoon moto bi sax mu jox ko.
Dañ lay jat mbaa ñu lay wér.
Dañ lay jat baa ñu lay wér.
Dëkk bi.
Am na lu ñuy wax loo xamante ne ji seen yooyu ñuy def, luñ la wax da nga koy def.
Dama xamal la benn affaire, saay-saay nañ, saay-saay goo xam ne dañuy xàmmee ku am étoile la, ku am ay yëf. Maanaam bu ñu gisee ci cinq nit di ñëw, dinañu xam ñoom ci kan la ñu war a waxal ci Cinq ñii di ñëw dañ saay-saay de. Am nañ ay xam-xamu saay-saay.
Mais butéel Butéel bu weex boobu mujj ñuul, xanaa ay luxus la wala ñengu la.
Ay luxus la.
Ñuul la rek.
Ay luxus la.
Xam-xam bu ñuul la rek.
Xam nga loolu sa bopp da nga naan lii dëgg la.
Déggoo ma ne la am na lu ñuy wax loo xam ne lu ñu wax da nga koy def. Ki man loolu kay sa way xonq ñuulal ndox mu weex du dara ci moom.
Loolu moom dëgg la.
Mais nag na xam ne liggéey bi dañ na.
Waaw.
Waaw, da ko def ci boppam.
Dénne ko ci bopp.
Te jug defaruwaat. Naa bala muy fay terrain yaayam yi mu jaay nag dana metti.
Non, dana métti trop.
Et heureusement ba muy terrain yaayam.
Oui.
Bu doon terrain jàmbur dana gën a compliqué.
Ñaari terrain.
Ñaari terrain.
Waaw, mais xam nga yaay jee ko moom.
4 millions et quelques moom.
Mais ba pare terrain yi yaay ji moom. Terrain yi bu ñu ko jaayee, ku koy signé, yan pièce la ñuy yóbbu? Xam nga tamit te terrain yi ëllëg ci biir ay yeneen problème mën na ci am.
Ah déet, mais mën nañu ko laaj carte d'identité yaay ji rek mu dem lijjanti ko jox ko.
Et aussi, est-ce que defuñ ko ci turam, parce que mooy doom benn doom bu góor. Yooyu yëpp mën na nekk ne ko léegi wóolu nañ la jiiteel famille bi.
Yàlla Yàlla baax na.
Yooyu yëpp mën na ne. Yàlla taxaw.
Da koy topp.
Yàlla Yàlla taxaw ko rek, yàlla na Yàlla taxaw ko.
Da koy topp.
Fu léegi yow ci problème ay millions yu tuuti lañ nekkoon, waaye dafa mel ni yii moo ëpp de.
Waaw.
100 millions.
Non, 100 000.
20,000.
Waaw.
Ah, 100 000 la. Ah, pour man da ngaa dagg million bi.
Waaw. Damaa leb li ci des.
Pour man da ngaa dagg million bi. 100 000.
Waaw, xam nga gis nga souvent. Nit bu fekkee ne da ngaa jógee dëkk ba ñëw Dakar wala nga dem Europe, foo munti dem, Ndakaaru moom foog mu am. Wàcc bees, maanaam fi ngay njëkk a ñëw.
Ah, Loolu la ñuy wax
Noo def di nga doon bëla. Am benn problème bu la mos a dal quoi. Ci foo munti dem, localité boo munti dem. Waaw, man mii ba may ñëw Ndakaaru maa ngi fàttaliku lu ma njëkk mos a dal kay moom.
Man mii mën naa la ko wax.
Voilà, waaw, mais kii nag dafa jóge dëkk ba ñëw fii pour liggéey, parce que tout simplement yaayam dafa feebar, am ordonnance mënu ko faj, mu ne xaar mu ñëw Dakar pour liggéey jënd sama ordonnance yaay. Mag bu góor bi ma am handicapé la, dooleem demeewul noonu. Mu ñëw dal ci benn kër, 4 mois la fa def, ndogal bu métti dal ko.
Ñu ko dal.
Ñu déglu ko.
Sama yaay dafa feebar, benn mag bu góor laa am, handicapé la. Sama yaay am na ordonnance, amul lu mu ko jëndee. Ci laa xalaat jóge Ngaabu ñëw di liggéey ci benn kër femme biir Dakar. Léegi bi may liggéey ak femme bi, 5 weer laa fa def. Mu ne ma: "Ndeye Fatou Ndiaye, maa ngi lay envoyé xaalis sa Wave, nga dem retirer ma ko, 100 000, natt jàmbur la." Mu jox ma sac bu ndaw, ma def ko ci. Bi ma retiré xaalis bi ci Wave bi, ci sac bu ndaw bi laa ko def ak sama téléphone. Bi may jógee ci Wave bi pour dem kër ga, ci la ma agresseur yi dab, këf sac bi dem ak moom. Bi ñu jëlee sac bi, cité assurance la, cité assurance Zac Mbao, foofu la ñuy coppee sac bi, foofu la Wave bi nekk, foofu lañ ko coppee. Benn taximan sax fekkee na kooku jéem na leen a dabi, jàppuwu leen. Léegi man bi ma ñëwee kër ga wax ko ko, femme bi ne ma man du ma baal. Waaw, femme bi dafa xam ne sama yaay dafa feebar, mu ne naa ko fay xaalis bi. Waaw, mu ne xaalis kenn agressé wu, man maa ko jël jëndee ko sama yaay ordonnance. Te man dëgg rek laa wax, parce que daara laa jàng, jànguma école, daara wàcce naa kaamil. Loolu yëpp wax naa ko femme bi, femme bi nee na déedéet, man damaa jël xaalis bi yónnee ko sama yaay mu jëndee ko ordonnance. Ci la ma porté plainte, yaa ngi may dégg. Bu ma porté plainte, ñu yóbbu ma police bu Kër Massar. Foofu la tabaski sax foofu laa ko def. Chef de quartier yi ak maire bi ma àbbu ni téléphone, ñoom ñoo dem waxtaan ak imam yi, parce que dañoo gis ne man li ma nekkee camp foofu yëpp, man damay julli. Ñu ne ma: "Yow lan moo la fi indi?" Bi ma ko expliqué ku jigéen ki, dafa ne ma: "Yow sa cas compliqué wu ma." Ko man aw ma ku ma fayal. Femme bi dafa ne mu loolu la waa gars yi. Léegi gars yi nee na il faut que man ma fay. Fan yi la oustaz bi ak imam koñ bi ak chef de quartier bi ñu ne xale ba jigéen bi géej nañ koo gis. Ci lañ laajte maire bi laa dikkal, moom moo ma fat ci biir këram. Moom moo dem, moom moo leen ko expliqué, ñu dem foofu pour gars yi bàyyi ma. Ñu ne man dinaa fay xaalis bi. Ñu ne naa fay 100 000 francs bi, te nii nii man aw ma sax lu ma fay sama 100 000 francs. Maa ngi ni sama yaay dafa hôpitalisé, xaw ma mu ngi dund, xaw ma mu ngi si hôpital bi. Sama nijaay bi mu ma wooyee dafa ne man mun maa fat sa yaay, fat sa mag bu góor handicapé bi, di la fayal 100 000 francs, te ñoom amuñu moyen. Te femme bi nee na il faut que ma fay wala ma mu ma delluwaat foofu. Tabaski sax foofu laa ko defee, dew ma tabaski dëkk ba. Am na benn biy jaay fii bitik, kooku dem na ba foofu police gis ma. Li mu ma proposé, mu ne ma mun naa laa fayal soo génnee, saa yi ma soxla sama bopp nga ñëw. Man ma dem mu tëddee ma, yaa ngi comprendre. Femme bi si boppam, chauffeur am ci boppam, parce que femme bi dafa am doole, chauffeur am ci boppam ñëw na ba foofu, mu ne ko mun naa laa fayal soo génnee sama néeg ngay ne. Chauffeur am moo wax loolu, mu ne parce que dafay soxla boppam. Situation yi métti moo tax mu ñëw Dakar.
Di jàppale sama yaay. Des fois sama mag handicapé bi sax mooy defal ndox di dem ci dëkk di ko dem jaaye. Aw ma képp ku ma jàppale fayal ma 100 000 yi. Femme bi bàyyi ma ma mën a liggéey, jëndal sama yaay ordonnance, loolu lépp laa bëgg. Di wax fa dëgg Yàlla, li ñu may proposé man bugguma koo def, bugguma joxe sama bopp parce que musuma koo def. Femme bi mi ngi may topp, ñoo na ba fekk ma fii parce que suba lañ ma jox délai suba. Mu ne il faut que ma fay 100 000 wala ma mu rey ma parce que natt jàmbur la te man yoruma lu ma ko fay. Waaw, man damaa jaaxle loolu, looloo tax ma ñëw xalaat.
Moom da doon liggéey ci femme bi.
Femme bi woo ko ne ko dinaa la yónnee xaalis bi nga dem récupérer ko, xam naa pour joxe woon natt bi la comme ni mu ko waxee. Ndogal boobu dal ko ci.
Waaw, léegi moom bala muy egg ci ñii di ko sàkkoo ko di ko saay-saay. Te moo dem liggéeyal femme bi, bu weer dee mu koy dagg ba mu mat.
Mais femme bi mënoon na ko proposer loolu. Femme bi moo ko nangu lool. Femme bi ko yóbbu police mu toog fa ba tabaski.
Cash la ko femme bi laaj, cash.
Femme cash la ko laaj.
Fay ma samay 100 000.
Waaw.
Loolu kay ak kaay liggéeyal ma 3 mois ma la koy dagg, wala kaay liggéeyal ma 2 weer ak weer, loolu kay am na différence.
Am na différence kay.
Waaw. Xam ne dafa nekk ci situation rek mu yaakaar te kii ba tëj téyoon ko ci ñu téye ko fa noonu.
Police.
Police amul téléphone, dafa ab téléphone bu ma woowee démb, man maa mujj lijjanti def ay pexe bañ déggante nii.
Ma lay wax ni àdduna bi neexasul de.
Waaw, ma ne ko ndax.
Problème yii daaw yegg ci antenne bi.
Waaw, daawul yegg.
Njaay da ko daan réglé ci suuf. Mbaa mu woo ma ne ma Camara ma soxla nangam, jox ma ci nangam, nga jox laa ñu réglé ko ci suuf.
Loo ci xam?
Mais da lay leer ni Njaay bu ma ne woon Camara incha Allah dama ko bàyyi sama tur bi laa koy bàyyi sama tur bi.
Bàyyi sama tur bi.
Laa ilaha Réew mi moom fi ñu toll nii
Mu ngi ci ay xat-xat yu doy waar. Réew mi dafa jaxasoo ak proposition yi muy am, affaire yi doy na waar trop.
Non, proposition yi man lay ragal mu yegg ci sax.
Non, waaw, donc nañ ko mën a jàppale rek, nañ ko dimbali.
Dégg naa Oustaz Mohamed Mbaye mu ne nit ñi nañu am confiance ci ñii ñaan, ñii ñaan ñu ngi mën a ñaan ba tey. Sangat yi leen di jox mu ngi baax ba tey. Nee na kenn mënta ubbeeku ci réew mu ubbu. Nee na gaa ñi ñu ngi delloo ci ñaankat yi di leen laajaat seen xaalis ak yooyu yëpp. Leen yéen a ngi tooñ, bàyyi leen tooñ. Waaw, nee na leen réew mu ubbu kenn mënu ci ubbeeku.
Kenn mënu ubbeeku.
Dëgg la de.
Sérieux, mais femme bi tam waroon na gëstu affaire bi de bu baax a baax, parce que nit ki boo ko yoreelee.
Fall Fall Fall, yaa ngi tooñ Fall, ba léegi ñoo ngi suñu temps. Comment ça il fait nuit?
Daa ñuul ko.
Il fait nuit. Ah, léegi yow météo.
Àdduna kay waaw.